Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Lamp Fall moo jot li kaddu sëñ Amdi Khady Fall, kaddu cant ak kaddu ngërëm ak kaddu ñaan jëm ci sëñ Ismaïla Thiam mii mu sëñ Abdou Thiam Mbuur, ànd ak njabootu maam Ismaïla Thiam gépp, jëf-jëf ju rëy ji nga xamante ni maamam da ko daan jëf, waajuram daan ko jëf, te jëf-jëf fa mu ko fekk yokk na ko, yal na yàlla yokk. Nee na sëñ bi ne nangu na ko, nee na fa mu jóge nag yal na ko yàlla dolli te gën ko barkeel, sàmm pos-pos yi, sàmm taalibe gi. Jërë ngeen jëf.
Man ko bu yàlla taxee loolu.
Bisimilah, lu ci waa jëm man ko amin amin.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.